Taalibe bi day laaj mbokk taalibe yi nga xam ne si Europe bi lañ jébbaloo, nan lañ la mën a def ba am ngërëmal Borom Tuubaa bi ñuy sàkku? Bismillah.
Maanaam jébbaloo Europe bi moom jébbaloo Sénégal ak feneen a yem, ni ñëpp def rek, ni ñëpp def rek ngay def. Te mooy la ci jiitu mooy nga amul sëriñ. Boo amee sëriñ itam, sëriñ moom dañ koy tànn itam, du ko gis rek sama classe gi coow nii rek nga tàmm nga naa ko jox sa bopp. Boo ko defee mën nga dugg ci loo xamul. Sëriñ Tuubaa wax na ne waxtabir rijaala qabla soxba wala tusaaxibu xumuran aw daa raxba. Moo tax da ngay jéem a wéral sag aju ci sëriñ bi. Aju ci sëriñ bi nag daa am yu koy maye. Loolu la nag la ci jiitu mooy jébbalu, jaayante. Jaayante day jël sa ruux aj ko ci ruuxu ki nga jaayanteel, kookee jaayante ku jaayante Sëriñ Tuubaa. Jaayante day am càllale itam. Doo fekk waa joo xam ne jaayantewul fenn nga ànd nga jaayanteeg moom, kooku mooy munqati. Te loolu lu bari la ci yoon wi. Jaayante da ngay jaayante ku jaayante ku jaayante sëriñ bi moom. Loolu nag suñ kër yi yëpp boo seetloo dinaay wax ne kilifa yi ñoom amoon nañ tawfeex joo xam ne dañ daa jébbalu sëriñ bi, waaye seeni doom yi dañ leen daa jébbal sëriñ bi. Nun ñii mujj jébbalu sax ñañ jébbalu woon ci Sëriñ Tuubaa dañ jébbalu. Loolu mënta ñàkk moom. Maam Cheikh Fall baax moom dañ ma koy may rek ma léeg-léeg faaw ma di ko tudd. Danaa wax ne góor day jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mu jàpp ci góor, mais ak càllale mën ci ñàkk. Waaye bokk na ci yi maye aju itam mooy jël wérdam bi moom Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci yi maye aju itam ci sëriñ bi lu mel ne tey, ndax Sëriñ Mbàkke Buso dañ ko ko laajoon, Sëriñ Musaa Ka mu ko laajoon, mu ne ko aju mbirum xol la moo xam ne jëf da koy jëmmal, wax di ko jëmmal. Mu ne bëgg sëriñ bi gu wér mën naa jëmmal ak aju sëriñ bi. Addi ji ngay joxe sëriñ bi te Yàlla rek tax, loolu it ba tey mën naa jëmmal aju boobu. Jàng gi ngay jàng xasida yi ni nga yëngu yooyu yëpp mën na koo jëmmal. Waaye fex ba aju ci sëriñ bi moom mënta ñàkk. Sëriñ Abdu Xudoos sunu maam ju baax ji nga xam ne man moo doon sama sëriñ, danaa wax ne aju taalluq mooy li am solo, ndax Sëriñ Tuubaa li mu digal lépp ñi aju ci moom la ko dig. Ne bu ma leen koy misaal mi ngi mel ne boo demee ca gaar bee saxaar yi, xam nga dafa am wagon yoo xam dañ ko lonkaleeg saxaar gi. Bu saxaar gi dem yooyee lañ yóbbaale, yooyu mooy aju ci saxaar gi. Waaye wagon bi nga xam ne lonkale wuñ ko ak saxaar gi, nga xam dañ ko teqi, kooku bu saxaar gi dem da ko fay bàyyi, xam nga loolu nee na mooy aju. Xam nga Sëriñ Tuubaa bi mu dem ci géej gi ba dem ba Louga, mag ñi mu àndaloon tubaab yi xam nga seenu doy waar, dañoo saxaar gi dañoo dugal sëñ bi ci wagon, mag ñi ñu yóbbu leen ci beneen saxaar, beneen wagon woo xam ne dañ ko teq ak saxaar gi, nga xam ne saxaar gi dem na ba àgg Ndar, ñoom ñu toog di xaar. Loola mooy aju, maanaam taalluq mooy moom nga war a jiital moom. Loolu nag foo mën a nekk rek mën nga ko am. Sëriñ it jubluñ ci nattu yi ni ko ñenn ñi def, nga xam ne ni bëgg natt nga xam ne loolu koo ci bëgg a natt sax ñu ne day dellu ginnaaw. Waaye na sa xel dal ci moom, nga am rafet njort ci moom, nga am kóolute ci moom, aw meloom doy la, ak mbaaxam doy la, aw doxinam doy la, nga aju ci moom. Sëriñ it doo leen natt ci genn anam itam, bokkuñu ay melo. Sëriñ yi dañoo wute, waaw, waaye kenn ku ne kala Yàlla boole. Loolu moo jiitu ci li mu wax mooy ku bëgg a nekk ak murit.
Waaw, ku bëgg ngërëmal Borom Tuubaa.
Nga bëgg ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ah, bëgg ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag meneen mbir la moom. Moom mën ngaa doon murit ba noppi te doo ko am, te doo ko amagul ngërëmul Sëriñ Tuubaa nag moom li koy maye ay mbir yu bare bare la yoo xam ne fu ci ne da nga fay dàkk sëriñ bi, dàkk ko ci mboolem ndigali sëriñ bi ngay jiital. Ginnaaw boo ko bëggee bëgg wér ak xidma itam, xidma bunt bu rëy la ci am ngërëmul Yàlla, ndax ngërëmul Yàlla mooy ngërëmul sëriñ bi. Sëriñ bi ka muy gërëm mooy ko Yàlla gërëm, radiyallahu anhum wa radu anhu. Moo tax si moom ngërëmul sëriñ bi moom ak ngërëmul Yàlla rek ay da ngay boole ngërëm yu bari doo ko mën a am. Mais nit ki mën na dem ba jege Yàlla te suñu borom lu ko gërëm, xam nga gërëm moom mooy la jiitu moom, ridwanullahi akbar. Moo tax loolu da nga koy dàkk ci lu bari bari, da nga koy dàkk ci sëriñ bi ngay àndal, nga di ci wut Yàlla ci moom ak wut ngërëmam, dàkk ci sëriñ bi itam, waaye di ko dàkk ci xidmaal sëriñ bi itam ci lépp. Xidma mooy lépp loo mën a def rek ci lu baax nga def ko, lu jur njariñ loo xam doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Ka nga koy defale doo bàyyi xel kum doon, mën naa nekk sa mbokkum taalibe, mën naa bañ a nekk sa ab taalibe, sa mbokkum jullit képp, mën naa bañ a nekk sa ab jullit, sa mbokkum doomu aadama képp, mën naa bañ a nekk sax doomu aadama. Ni ko male yii nii mën nga cee amee Yàlla. Xam nga mag ñi daanañ wut seen kër bërëb boo xam ne dañu fay def pepp, Ngir picc yi buñ fa jaaree mën cee xewlu. Maanaam ñu ne ko sax maanaam ak jur ni ki garab yii nii mën nga ci am Yàlla. Garab buñ gëjee suuxat nga suuxat ko, mag ñi dañ wax ne loolu rek mën nga caa amee li nga bëgg. Ndax fi ne ñu bari ñu nekkoon kër sëñ bi fi ne am na ñoo xam ne lañ doon liggéey mooy buub kër gi ak suuxat garab yi ak root ndaa yi, ci lañ amee lañ am lépp. Moo tax Yàlla des ko wut ci lépp. Xidma moo tax bunt bu gaaw la ci am ngërëmul Yàlla ak ngërëmul sëriñ bi ak aju ci moom ak jël wirdam bi ak jàng xasida ak mboolem yi ñu jëf, jëf yu baax yi boo ko dajalee lu ci ne nga am ca, dégg nga, ab pourcentage bu yàggee da nga am ngërëm soobee Yàlla.
Jërëjëf. Kii moom day laajte lu jëm ci njeexitalu atu tubaab bi 31 décembre, ndax dafa mel daf see dégg ñu ne ku ci togg ngir màggal bis bi araam. Muy laaj bu dee mbokkum taalib boo xam ne murid la, da ko def woo ay mbokki taalib ngir ñaan yee at mi ñu nekk ñu dugg ko ci jàmm, ba xam day tàbbi ci loolu borom xam-xam wax.
Ibrahima, mbaa laaj boobu nekkul laaj yi internet yeeg ak yi gars yi coow ci internet? Daa am ko ko laaj, da ko yitteel. Léegi 31 décembre moom, xam nga lépp loo xam ni daa laal ci diine keneen, loola dañuy bañ nga fonkle ko ko. Ndax chrétiens yi dañu am yu ñuy màggal, mooy feeñu Seydina Isa alayhi salaam ak ya ci aju. Loolu nag yow jullit bi waroo ñëw ànd ak ñoom ci loolu, waroo ànd ak ñoom di leen ko fonkale. Loolu seenu feet la, yow da nga leen koy bàyyee. Bu tabaski ñëwee nag yow nga def sa feetu bopp, ndax tabaski mooy suñu feet ak korite. Léegi nag mu des ni maslaa gi ngay maslaa, boo dëkkee ak nit mu di ab chrétien, muy ab chrétien am aw xew, sañ nga koo maslaa ak moom ci xew yi. Bu la ca woowee nga wuy ji, ndokkeel ko, ndokkeel ko, dégg nga. Bu la joxee aw ñam woo xam ni lu dagan la ci yow, nga jëfandikoo ko, ndax suñu borom may nañu sax nga jël ci ñoom soxna, te sa soxna xanaa du nekk ci maanaam aw xewam nga di ko bëccëgil wala nga ci ba ci ànd ak moom, xam nga loolu xel nangu ko. Moo tax maslaa gi nga maslaa ak ñoom loolu meneen mbir la, bokkut ak ànd gi nga ci ànd. Xam nga day am ñuy ëppal nag ci mbir moomu ba dugal ci yoo xam dugg ci, nga xam ne loo def rek ci bis bi dañu jàpp ne yow def nga lu xaram. Déedéet, am na loo xam ne maslaa la sa digg ak ñi nga seqal ñuy ay jullit. Fi ne sa soxna yi nga xam ne da nga ko jël bu doon ab chrétien, xam nga loolu lam ne faaw nga maslaa ci ñoom, moom it boo amee xew moom it day maslaa ak yow. Loolu tekkiwu ne da nga ànd ak moom ci diine mu amul. Loolu ci mat ràññee la.
Jërëjëf. Kii moom day laaj lu mel ni waxtu julli fii nii niñ fi nekkee, ndax moom nee julli lu bari da koy fekk ci barab ba muy liggéeyee, rawatina waxtu fajar yi. Te nee na buy génn këram day fekk fajar bi jotagul, da koy jiital. Waaye nee na day laaj ba xam jiital googu lu war la wala daa war a bàyyi ba wàcc fay ko.
Waaw, déet, waxtu yi waroo koo jiital, maanaam jiital waxtu yi moom doo ko julli te jotagul. Xam nga, inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli da am waxtu boo xam ne fii ak jotagul, waragul, da ngay bàyyi ba mu jot nga doog a julli. Léegi bu jotee nag te fekk la ci jamono joo xam ne wala situation boo xam ne mënoo julli, da ngay bàyyi ba man ko rek doo julli. Mooy li may wax barki démb, yaakaar naa am na fu ñu ma ko laaj. Maanaam seen Europe gi moom dafa am seen waaqi bopp, da ngeen am seen réalité bopp yoo xam ne ku fi ñëwut di nekk ci réew ma da leen tontu ay laaj sax fi ne mën naa def erreur. Ndax fii moom dafa am ci réew yi yoo xam ne nanguwuñ ko julli ci yenn bërëb yi, nanguwuñ ko julli ci mbedd mi. Léegi nag yow te nii lii mu wax ni am na heure boo xam ne boo ko jugut saxaar gi dana la raw, te bu la rawee doo xëy, te boo xëy mën nañ laa dàq, xam nga. Moo tax nag moom julli doo ko def te waxtu jotagut, waaye bu jotee nag te fekk la ci gàllankoor, da ngay muñani ko ba gàllankoor gi jeex nga julli. Am na nag borom xam yu yees yi luñ ci indi mooy julli ci biir oto ak julli ci biir gaal ak julli ci biir gaal moom yàgg nañ ko xam, waaye julli ci biir oto ak julli ci biir avion, te mooy nga toog ni nga toog ni rek tàmbali julli gi, foo jublu baax na, fu waruwaayu jublu baax na, ngay junju. Loolu it kii na bu dee avion moom léeg-léeg moom espace yoo xam ne nga ci mën a taxaw julli, loolu it fu mu jublu rek baax na. Njëlbeen gi rek boo mënee njëkk a jublu Kaaba gi moo gën, waaye ginnaaw bi fu waruwaayu jublu rek yóbbaale. Loolu dañu ko xiyaas ci naafila ci kaw daaba, te loolu nett nañ ko jële ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog.
Yaakaar naa ñaari laaj moo si des. Ki mu ne jëmmi jug fajar Da koo jafe lool ci bu waxtu julli bi jotee, waaye day dem ba sikki sàkk ak njullitam wér na ci lool, ndax bu amoon leneen soxla it du tee dina ko jug, waaye jug fajar moom da koy jaayante, waaye du ko tëlloo.
Ok, sëñ bi tontu na boobu. Yow moom ginnaaw boo amee jeneen yitte da nga jóg, boo amee rendez-vous da nga jóg. Ah, moo la xamal ne fajar gii sëñ bi da daa desee kii rek. Fajar nag sëñ bi lu ama am solo la fi ne, lu mat di jóg la fi ne. Yonent bi wax na ci xadis boo xam ne bu rag raglu, bu ragloo raglu la. Wax na ne ba mu demee ci rañaan gi, rañaan gi loolu dañ ci yaatalut, waaye am na yu bari yu mu fa gis. Bokk na ca benn waay boo xam ni malaaka da ko tiim, yor ponkalam xeer moo xam ni, xam nga malaaka sëñ bi duy caaxaan. Xam nga yonent bi wax na ne malaaka moo xam ne dañ ko wax ne ko na ko leeral mbindeef yi, waaye nee na diggante maanaam mbaggam mi ak fii ci dox gi nii, boo ci doon dox di nga am 500,000 at doog a àgg jóge fii àgg si fii. Xam nga moom malaaka sëñ bi, xam nga malaaka yi laaj ci bàmmeel bu ñëwee mbolte bi ñuy indi, Sëñ Tuubaa wax na ne nit ñëpp, milliards nit ñi ci kaw suuf ñëpp ñu maasoon bu ko puus, maanaam du yëngu. Léegi nag kii nag yonente bi nee na, yonente bi loolu sax da ko gis ci, da ko gis, nee na waa ji daa gis malaayka mi yor ponkalam xeer moo xam ne àdduna ëpp na àdduna bi, bu ne ko ko tëll ci bopp bi, bopp bi tasaaroo, lii jaar fee, waa ji yuuxoo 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 bi kii, ñu dajalewaat bopp bi ba mu dajaloo, mu jëlaat, dégg nga, doju mag bi ne ko ko tëll, dégg nga, maanaam bopp bi tasaaroo, kii dara ji kii bi yax yi jaar fee, ñu dajalewaat ko. Noonu lañ koy mbugale. Mu laaj leen kii lu mu def, ñu ne ko kii kat dawul julli fajar, dawul julli fajar. Xam nga moo tax julli fajar si lu mat di def la. Ñaareel ba, am na xadis yu wax ne, am na xadis yu wax ne maanaam waxtu woowu fi ne ku maanaam ci la ñuy tas yi séddale wërsëg yi. Fi ne ku la gën a mën a julli fajar, fi ne jug fajar moo la ëpp wërsëg. Malaaka mi séddale wërsëg yi dañoo wax ne bu ñëwee fekk la ngay nelaw, dañoo wax ne waa ji nan ko bàyyi ba mu yow moom jàll ci yeneen gaa yi. Moo tax nga dëkk ci jafe-jafe, xam nga. Moo tax fajar lu am solo la. Waxuma la fajar gi, waaye ñaar rakkaay yi ngay njëkk a julli bala nga julli fajar, maanaam suba mooy julli gi, ñun dañuy wax fajar, waaye ñaar rakkaay fajar mooy jël bala nga julli fajar, ñaar rakkaay yooyu nga xam ne mooy lu raxiiba la ci fiq bi, fiqu Maalik. Ñaar rakkaay yooyu fi ne yonente bi nee na moo gën adduna ak li ci biiram. Fi ne adduna ak li ci biiram moom lañ nit ñi xëccoo, xam nga mboolem président yeeg réew yeeg yi ñu xëccoo yëpp, koomi adduna yëpp, xam nga weesul adduna bi, adduna bépp nag boo ko boolee nee na ñaar rakkaay yooyu moo ko gën, moo ko gën fa suñu borom. Te boo jugul xam nga ñaar rakkaay yooyu dana raw, ndax boo yeexee, boo jul, boo bàyyee ba waxtu weesu nga jug, doo mën a tey julli ñaar rakkaay yoo xam nga da ngay julli rek farata ji. Moo tax nag fajar moom da ngay jaayante, ginnaaw boo amee rendez-vous bu la amal solo, ñu war laa jël jox la rendez-vous, maanaam war laa defal contrat, faaw di nga jug. Xam nga loolu noonu da ngay jaayante sëñ bi, jaayante da ci mbir mi la bokk, dégg nga. Teewul nag lenn am na itam, man gis naa ne jug fajar itam tawfeex suñu borom la. Fi ne bu la ko Yàlla defalee itam, bul jàpp ne ña ko defut wala ña ko amut fi ne dañuy yaafus. Lu mat a am lu ci jëflanteeg suñu borom am na ci loo xam ne ci mat a bàyyi xel la. Léeg-léeg li nga am ni boo koy ndamoo rek wala jàpp ne gaa yi dañoo yaafus wala yooyu rek, fi ne suñu borom mën na la ko xañ. Xam naa gaa ñoo xam ne dañ mën a julli fajar lool, waaye benn bis nga xam dañ daa mujj xeeb sax gaa yi, ah gaa yi duñ julli, waaye suñu borom nattoo leen ñoom seen bopp ñoo xëy mënuñoo julli. Yonente bi sax am na bis boo xam ni xam nga ñuy dem ci xare, booba dañoo biddanti julliwuñ fajar, nga xam ne booba ci lañ jàngee boo julliwul fajar na ngay fayee julli gi. Loolu la ko doon jàngalee sallallahu alayhi wa sallam. Mi nga ko.
Laaj bi si wérd wi la jëm. Mu ne da koo jël waaye daa toogaat ab diir bu yàgg te def ko, day yeesalaat ca kam ko jëlee woon wala day tëb defaat ko rek?
Maanaam yeesal gi di daa gën, ndax wird bi moom boo ko jëlee waroo koo bàyyi, ndax ci yéene nasr nga ko jëlee, mooy nisir. Ba tax na boo ko see jël moom dalaa war moom comme farata ci yow. Ba tey bu la rawee sax danga ko war a fay. Bu la rawee nag boo ci amee juróom-ñaar nag yoo xam ne dalaa raw moom, Sëñ Tuubaa wax na ne am na fu mu wax ne maanaam du jar fay, man ngaa jekk rek tàmbaliwaat. Tàmbaliwaat googu nag boo mënee yeesal da caa gën, waaye boo gisul ko la ko yeesal mën ngaa tàmbali rek, mën nga tàmbali rek noonu. Bismillah.
Jërëjëf, laaj bi mat na de Mbàkke.